Gën a ngoy, di gën a gëm, di ko gën a yaakaar. Lu ñu am tuddee ko ko. Addiya ji di gën a dem, xam ne Serigne Touba mbiram lëndëmu fajar la. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf. Cheikh Omar Diagne nag, ni ko Khalifa Niass, Ahmed Khalifa Niass waxee, maanaam mbir mi jéggi na Cheikh Omar Diagne, parce que ay kilifaam ñoo ko yilif. Bu dee li mu def neexu leen wala digaluñ ko ko, kon yaakaar naa wàccee nañ ko, parce que am na ku fi wax lu gën a suufee li Cheikh Omar Diagne wax te dañ laa wàcce.
Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV. Tey nag suñu waxtaan dañ koy jëmale si ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar Diagne. Cheikh Oumar Diagne, ku si nekk xamoon nga ko si engagement bi nga xam ne moom la am ak analyse yi nga xam ne moom lay def. Mu ko daan jëmale nag si suñu personnalité yi nga xam ne ñu ngi fi, moo xam ngay politicien wala si suñu diine ji, si kër tarixa yi, rawatina suñu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nekk suñuy kilifa diine. Bàyyi wutoon ñi nga xam ne ñooy kër murit yi di tarixa murit, bàyyiwul li nga xam ne mooy kër laayeen yi, bàyyiwul aussi li nga xam ne mooy tarixa tiijaan. Ndax Cheikh Omar Diagne bu demee bay wax si ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fi nekk, ku si mel ne Cheikh Ahmadou Bamba wala Alaaji Malick wala Maam Abdallah Niass, gis nañ ne li nga xam ne mooy orma du ko si am. Loolu nag tey tax na ñi nga xam ne ñoo nekk fii si Sénégal doon ay taalibe, mu doon ay wax yoo xam ne doon na wax yu leen metti. Ndax Cheikh Omar Diagne li nga xam ne moom lay def tey ba nit ñi di ko wax, yàgg na koo def, ñu ko daan bay bayle. Ndax ku génne ay vidéo 10 ans ci gannaaw, da nga ci gis Cheikh Omar Diagne lim daan wax. Ndax daan na dem bay wax ne lii nga xam ne mooy jumaay Touba am na ay signes franc-maçonnique, ay signes maçonnique ñu ngi ci jumaa yi. Wax ko tamit ci jumaa ji nga xam ne mooy grande mosquée bu Dakar. Loolu nag nit ñi bàyyi woon nañ ko ci, ndax kenn daawu ko may nopp. Waaye tey gis nañ ne ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne tey dafa nekk ci nguur gi, nekk ministre, nekk biir palais, ànd ak gouvernement bi nga xam ne ñoo nekk tey ci Sénégal di doxal, muy régime bu bees bii di président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk nag, wax ji metti leen. Ñoom dañu jàpp ne régime bi nga xam ne daf fi toog, dañu ci participer bu baax baax à 100% wala 200%. Kon mënuñu seetaan benn nit bu mel ne Cheikh Omar Diagne ñàkk orma di wax ci suñu kilifa yi. Ndax ñun dañu jàpp ne tey fii ci Sénégal, ku fi mel na Cheikh Ahmadou Bamba symbole la ci àdduna bi, symbole la ci diine l'islam. Ku mel ne Maam Alaaji Malick aussi idem symbole la. Ndax ku xam tarixa Cheikh xam ne kii nga xam ne mooy Maam Alaaji Malick taxawal na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, taxawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba waxi nopp, Maam Abdallah Niass waxi nopp ak Maam Baye Niass. Looloo tax ñun mënuñu comprendre benn nit toog fi doon doomu sénégalais di ñàkk orman ñooñu bay dem naan seeni wax dañ ko war a critique. Ay nit kese lañ, d'accord, waaye ay nit lañ yoo xam ne li ñu liggéey rëy na lool ci diine l'islam, ba tax tey l'islam bi mun fee taxaw di fi dox, di fi wéyale bu baax, nit ñi di ci xam, di ci gindeeko, ñii di ci tarbiyu bay jot ci ay maqaama yu rëy rëy. Kon ñooñu bu fekkee ne da nga dem bay wax nekk ci institution, dafa am noo war a waxee. Ndax Cheikh Omar Diagne bi daan toog teg teleem wala mu teg portable am di live di wax li ko saf, tey bokkut ak Cheikh Omar Diagne bi nga xam ne dafa nekk ci gouvernement, ñu koy fay xaalisu sénégalais yi. Kon lépp looy wax dafa doon loo xam ne luy yàqal gouvernement sénégalais bii la. Moo tax nag li nga xam ne dañ la ci fal, dañ lay wax ne nga respecté ko, doxal ko ak norme yi lu mu laaj nga doxalee ko noonu. Kenn du la ci critiquer, ndaxte bu fekkee ne da nga war a joxe hôtel, joxe woo ko, amul luñ siy wax. Suñu neexee nag ñu ne la da nga ko war a joxe ndaxte xaalisu Sénégal la, waaye loo ci doxal tamit su neexee président bi duñu ci wax. Mais nag waroo mën a laal li nga xam ne tey ñun mooy suñu xol, ndax nit ki pas-pasam soo ko laalee wala nga koy doyadil, kooku tuutal nga ko, te kooku dalay tayle bakkanam, ndax li nga bëgg mooy jël àddunaam. Ndax ñun suñu bakkan yi dañu jël jox ko ñi nga xam ne ñooy suñuy sëriñ. Suñu waxee jox nag, jubluwuñ ci lu dul jaamu Yàlla, ndax ñi fi nekk doon ay sëriñ, liñ leen di toppee Yàlla lañ leen di toppee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jàpp nañ ne duñu Yàlla, duñu yonent, waaye ay nit lañ la yoo xam ne nag ñëw nañ ci diine ji di ko taxawu, di ko doxal. Kon ñooñu soo siy wax, war nga mën a xool seen dayoo fi ñu toll ci àdduna bi, nga waxeek noonu ñoom noonu, ndax yow gëm nañu say kàddu Génnul Ndakaaru gi nga nekk. Kon nag boo demee bay wax naan dañu war a jàngale sëriñ si, yaakaar naa ne dañ leen a war a critiquer. Non, non, da nga war a wax kay ñu jàngale leen positivement, ndaxte sëriñ si fi nekk tey am na modèle de société boo xam ne wax nañ ko, ndax ku wax empire Torodo xam ne ñoom tegoon nañ une modèle de société boo xam ne ku si tënku en tant que africain wala sénégalais di nga doxalee doxalin bu mucc ayib, moo xam si sa nguur la, moo xam si sa dëkkuwaay la, si sa kër wala sa àdduna ni nga si war a ubbeekoo. Ñooñu nag bu fekkee ne ñoom teg nañ seen tànk fi nga xam ne fa la ko yonent bi salallaahu alayhi wa sallam tegoon, ndax kii nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba daf ne fi yonent bi teg tànkam su teggee ma teg sama tànk. Kon kooku lu muy def si diine lislaam doonul loo xam ne luy génn li yonent bi di doxal la. Ki nga xam ne tamit maam Alaaji Malick, la même chose, bindam yëpp si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam la ko def ak si diine lislaam. Maam Baye Niass kenn waxaalewu ko, toj na àdduna bi yëpp. Kon ñooñu bu fekkee ne da ngay wax, dafa am noo war a waxee ak ñoom, ndaxte duñu benn, duñu ñaar, duñu ñett. Ay millions de maam Alaaji Malick ñoo fi ne, ay millions de Serigne Touba ñoo fi nekk, ndaxte suñu xol lañ leen jox. Kon booy wax di wax wax joo xam ne ju ñàkk teggin la, loolu mënuñ la ko may. Donte nag liberté d'expression am na, waaye nag xamal ne sa liberté fi mu yem fa la suñu bos ñun commencé. Moo tax lépp looy wax da nga ko war a xoolaat, rawatina bañ la joxee ci suñuy bànqaas lenn ci suñu doole nga téye ko. Moo tax nag ñuy wax ñi nga xam ne ñoo ñuy gouverner, ndax dafa mel ne gouvernement bu fi nekk dafay am nit bu muy soxla pour mu koy doyadil ñi nga xam ne ñoo yor diine ji. Ndax gisoon nañ fi ki nga xam ne mooy Jean Collin ak Abdou Diouf, moom moo ko daan waxal li nga xam ne mënu koo wax, moo daan dox di diggante diine ji ak gouvernement bi di jaxase. Su amee ay coups bas yu mu war a def, Jean Collin moo koy def ci diggante bi. Loolu nag lañ ne dafa war a jeex. Gis nañ tamit ki nga xam ne mooy Macky Sall, amoon na fi ki nga xam ne tamit mooy Mahmoud Saleh ak Farba Ngom tamit nekkoon na fi. Ñu nekk ay dof yoo xam ne ñoom ñooy ñëw rek di attaquer diine ji di ko wax, ku si mel ne Mahmoud Saleh ak Macky Sall ak Ablaye Wade du moins aussi amoon na fi tamit ak ay Pape Samba Mboup. Moo tax loolu lañ ne war a wax ne dafa war a jeex. Kon moo tax ñuy wax le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñun soxlawuñ ku mel ne Cheikh Omar Diagne. War ngeen ko jox ay directives mu xam li mu war a wax, xam li mu war a def, ndaxte nit boo xam ne nu la neex ngay bindee wala nu la neex ngay defee, loolu moom mënuñu ko nangu ci Sénégal. Ndaxte liberté bi mu am noonu la tarixa yi amee tamit seen liberté, te diine dafa doon loo xam ne lu sensible la, mbiru tarixa dafa doon loo xam ne lu sensible la. Nekkuñu fi nag di wax ci ay détails yoo xam ne dañu contre gouvernement bi wala dañuy xeex gouvernement bi. Non, non, ndax Cheikh Omar Diagne tuuti na pour war a mën a xeex li nga xam ne mooy gouvernement bi. Moo tax nag dañuy alerter ñi nga xam ne ñoo fi nekk doon suñuy gouvernant, nekk suñuy autorité, lii ñu teel see jóg, teel a wax ak ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar Diagne, ndax moom dafa am ay taches noires yoo xam ne moo nekk ci ndoddam. Moo tax lépp lu muy wax, bu fekkee ne moom bëgg na libérer ñi nga xam ne ñooy autorité yi, na gën a téye làmmiñam, gën a bàyyi tamit génn yu bari yi nga xam ne mu ngi koy génn, wala ku bëgg a wax mu tontu la. War na defaraat, woddaat li nga xam ne mooy kàddoom, ndaxte dañ koy nangul am xam-xamam, waaye am xam-xam bu ànd ak arrogance, am xam-xam bu àndut ak respect, kooku mënuñu nangu ne xam-xam la, ndax xam-xam day ànd ak ëdëb. Ndax nit la boo xam ne du jaahil, jàng na, xam na bu baax a baax li muy def, moo tax xam na bu baax tamit li muy viser. Liñ koy wax nag mooy kani lépp loo xam ne wax na ko wala mu koy def, na koy soigné waat te mu génn baalu, xam ne moom nekkatul ci mbedd, waaye dafa nekk ci kër goo xam ne kër gu yaatu la, boot sénégalais yépp, boot askanu Sénégal gépp. Kon nay wodd li nga xam ne mooy kàddoom. Lii nag ay kàddu la loo xam ne dañ ko ci bëggoon a wax, ndaxte gis nañ ne moom ku ci nekk dana jiiñ ñi ngóor jigéen, jiiñ ñi nga xam ne ay franc-maçon lañ, ndaxte demoon na bay wax ne jumaay Touba dafa am ay signes yoo xam ne ay signes franc-maçonnique moo fa am. Demoon na aussi ba koy wax tamit ci grande mosquée bu Dakar bi, dem bay jiiñ ki nga xam ne mooy roi Hassan II, di ko dendale ak li nga xam ne mooy homosexualité. Moo tax nag liñ lay wax yow Cheikh Omar Diagne, xamal ne dafa am lu la war léegi ak lu la waratul, ndax ñun suñu éducation bi muy njàng mi, bëgg nañ di ci jàngale suñuy mag, mais jàngale bu ànd ak orma. Wax leen kan mooy suñuy Cheikh Ahmadou Bamba, kan mooy El Hadj Malick, Kan mooy Maam Limaamu Laay? Kan mooy Baye Niass? Dañ ko soxla nag si li nga xam ne mooy enseignement sénégalais bi. Kon ñu lay wax ne bu fekkee ne yow mënoo dem ba jox leen orma, maandul si seeni mbir. Gëmoo leen, maandul seeni mbir. Gëmoo seeni wax, maandu si. Nga may ñu ñun ak suñu pas-pas li ñu am, gëm ko, nga bàyyee ñu ko. Bu fekkee ne yow da nga complexé ba mënoo gëm yi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Li ñuy wax nag mooy que ni nekkatuñ si jamono bu njëkk ba nga xam ne nit ñi xamuñu woon li xew, ba Jean Collin nekkoon fi, lu ko neex mu wax ko diine ji wala muy def ay coups bas ñu ko siy bàyyi. Instant bii nag dañu nekk si yoon, nekk si li nga xam ne mooy dëkk boo xam ne am na justice, nekk si nguur goo xam ne tamit jàpp nañ ne ñoom am nañ pas-pas ndax am nañ gëm-gëm. Kon ñu ngi leen si invité di leen wax ne kii di Cheikh Omar Diagne, dugal leen ko si néeg, tëj gémmiñam balaay Sénégal yi di tëj gémmiñam. Kon seen xibaar TV la. Bu leen fàttee abonné te ngeen di bës li nga xam ne mooy cloche de notification bi. Su ko defee bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek, di ngeen ko mën a am.